Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, mbokki auditeur ak auditrice Yóbbalu Suba si, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko ñaanal sunu boroom, sunu bopp, di am mbégte ak contentement ci ñëwaat ak yéen ci beneen séquence ci Yóbbalu Suba, ginnaaw bi ñu jeexalee Suratul Kahfi ci ndimbalu Yàlla subhaanahu wa taala. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu ya nga xam ne def nañ ko ci rëcc-rëcc, ci ay njuumte ci biir saar wi. Yàlla na nu ko Yàlla jéggal, waaye Yàlla na nu Yàlla jëriñ ci saar wi ak mbooleem jullite àdduna bi yépp. Mbokk jullit ñi, ànd leen, ànd leen, ànd leen ak ñun, àndati leen ak ñun, ñu daldi wëy ci suñ yóbbalu suba yi ak yeneeni bunt yu bees, incha Allah. Tey nag, ginnaaw bi ñu defee 2 fan, nga xam ne mooy jeudi ak vendredi, ndax samedi ak dimanche yóbbalu suba du am. Jeudi ak vendredi biñ ko toogee waxtaan ak ñi nga xam ne jota nañ ci waxtaan ak ñoom, déggante ñi nga xam ne jota nañ ci déggante ak ñoom, dafa am thème boo xam ne dañ ko proposé ne faw ñu ñëwaat ci. Waxoon nañ ci nag lu yàgg, defoon nañ ci ay yóbbulu suba, waaye loolu jamono bu yàgg yàgg la, waaye nit ñi ñoo ngi koy laajaat ne nañ ci ñëwaat, ndax gis gi nga xam ne gis nañ ko suñ jamono ji ñuy dund laaj na lool ñuy waxtaane mbir yu mel noonu. Waaye aussi tamit maanaam am na solo lool it nit ki di xam it xam loolee, di ko waajal, di ci bàyyi xelam lool, ndax suñ dund gi ñuy dund, loolu mooy koy jox sens. Loolu mooy lan? Mooy waxtaane mujjug jamono, wàccaayu dee ak alaxira taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Maanaam ñu waxtaane mbirum alaxira, ñu waxtaane mbirum malakul mawt, dee, ak li nga xamante ne ni mooy dellu gi doomi aadama yi war a dellu ci borom bi tabaraka wa taala, muy axiru zaman, muy jour yowmal qiyaam. Mbokk jullit ñi, waxtaane bés boobu di bés yowmal qiyaam ak màndarga yi wax tax ne yowmal qiyaam léegi mu agsi, loolu luy dundal xol la, loolu luy jàjji doomu aadama la, waaye loolu luy toroxlul jaam bi la, di ko fàttali borom bi tabaraka wa taala. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wassalaam kat moo ne: akthiru min zikri haadimi laddat. Yonent bi dafa ne woon saxaaba yi, te wax ko it mboolem jullit ñi, dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dokkatu bànneex yi, te loolee mooy dee. Ndax alaaxira muy zuuru yowmal qiyaam ak xew-xew ya fa war a xew, loolu mënuñu ko waxtaane te jaaruñu ci sukuraat, jaar ci dee, dooga tàmbalee nag dugg bàmmeel, xew-xew ya fay xew muy xayaatul barzaxiya. Buñ fa génnee, doomu aadama ni muy dekkee ci bàmmeelam ak melokaan ga nga xam ne dina ko yor, ak borom bi tabaaraka wa taala jëflante ga muy jëflanteeg moom premier jour doomu aadama di dekki wala dëkkmal yowmal qiyaam muy alaaxira, taxawaayu bés penc, jugement bi Yàlla di juger ak mere gi Yàlla di mere jaam ñi, situation boobu la fay xew ak na muy mel. Waaye balaa loolu faw it ñu dikk ci màndargay yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam dafa am ay màndarga, am na màndarga yu ndaw, am màndarga yu mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu yowmal qiyaam kañ la, waaye nag xamal nañu ne saa yu ngeen tàmbalee gis siiñ nangam ak siiñ nangam ak siiñ nangam, takk leen seeni bagaas, ranger leen seeni meuble, daal di koy takk.
Gaareel ab oto yépp ci bagage yi, taalal oto bi, toog ci biir, bàyyi ko muy ralentir, te xam ne dem léegi mu jot, te xam ne dem léegi mu jot. Signe yooyu nag dinañ ko fexee jël benn par benn, comme ni nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee. Am na signe yu ndaw, am na signe yu mag. Signe yu ndaw yi nag presque mën nañu ne yépp ñëw na, wala yi ci des bariwut. Signe yu mag yi kay, yi nga xam ne diggante moom ak yowmal qiyaam xef ak xippi lay doon, signe yu mag yooyee lañ tàmbaleegul gis. Waane Yàlla suñ boroom nag wax nañu ci Alquraan ne yowmal qiyaam day jege na. Yàlla wax na ko ñaari yoon ci suratul Anbiya ak ci surat Alqamar. Borom bi tabaraka wa taala, baada audu billahi min alsheytaan arrajim, nee na: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin muridun. Yàlla nee na iqtaraba, jege na, jege na lool, linnaasi, ñeel nit ñi, xisaabuhum, bés bi leen Yàlla di rekleel seeni jëf. La ca baax lu mu néew néew mu fay la, la ca safaanu it lu mu néew néew nga gis ko. Borom bi ne jege na lool bés bi ñuy àtte jaamu Yàlla yi, mu yowmal qiyaam jege na. Waxum, te nit ñi, fii xaflatin, mu ñu ngi ci ak càggante, mu'riduun, du mooyu diine Yàlla won ko ginnaaw, nekk ci càgganteeg ndaataa talax ak telli telli gu metti, du mooyu li nga xam ne mooy diine. Te bés bi leen Yàlla àppal pour régler leen, bés boobu jege na lool. Borom bi tabaraka wa taala daal di waxaat ca suratul Qamar, daal di ne iqtarabati saa wanshaqal qamar. Ah, yonent bi Yàlla defal na ko kéemtaan mu xotti li nga xam ne mooy weer wi, comme ni ko ko yéefar yi laaje woon. Yàlla nee na nag loolu mandarga la ci mandargay jegeg yowmal qiyaam. Moo tax suñ borom mu ne iqtaraba, jege na, as-saatu, bés penc jege na. Allahu akbar. Diggante bi Yàlla waxee ne yowmal qiyaam jege na ak boobaak léegi ay junniy at yu baree bari la, wala boog ay téeméeri at yu baree bari la. Kon mbokk jullit ñi, loolu lañu war a def mooy ñu waajal ko, prépareel ko, takk sunuy bagage, ranger ko, taal sunuy oto, teg ci bagage ya, dugg ci biir oto bi, bàyyi muy ralentir. Ndax kat ñoñ yont Yàlla Noox, ñoom dañ daan dund ay téeméeri at yu baree baree bare. Am na ci benn bés ci liñ jàng ci téere yi, benn bés yonent Yàlla Noox daa fekk benn màggat gu toog di jooy, jooy yu metti. Yonent Yàlla Noox ne ko: waa ana yow looy jooy? Mu ne ko: man dey sama doom bu góor ndeysaan daa gàtt fan lool, daa gàtt fan lool, tàmbaligul sax def dara ci àdduna bi, borom bi daal di koy jël faat ko. Loolu dey mooy li may jooy. Yonent Yàlla Noox ne ko: sa doom jooju ana ñaata at la amoon? Mu ne ko amoon na 300 at, 300 at ak lu teg. Gàtt fan lool waay, gàtt fan lool. Yonent Yàlla Noox ne ko: sa doom ji dund na ci àdduna bi 300 at faatu, nga koy jooy ndax gàtt fan. Ana looy wax saa yoo fekk boo dundoon ab ak jamono, boo jamono ngi ñëw, nit ña fay nekk, ka ca gën a gudd fan, ka ca gën a gudd fan ay atam du mot 100, ka ca gën a gudd fan day dund 90 ans wala 80 ans kese yem ca. Boo fekk woon jamono ju mel noonu, ana yow looy wax? Ndaw si ne ko: man dey su ma dundoon ay nit, kon dina am ci àdduna bi ay nit yoo xam ne du ñu dund 100 at. Kon de nit ñooña su ma fekke woon seen jamono, ba ma juddoo ba xamale ko yor samam xel, laay dem ba ca armeel ya, daal di gas ba mu xóot, daal di toog ci wetu bàmmeel bi, di ndékki, di añ, di reer, di xaar dee. Duma am, duma fi def dara, ndax damay xam ne àdduna bi duma fi yàgg. Ndaw si mu ne kon damay dem dëkki ca armeel ya te gasal sama bopp bàmmeel te xam ne léegi ma dem sama yoon. Imagineel ki nga xamante ne ni moom daa dund 300 at, jàpp ne moom daa gàttu fan. Ñun nag suñ jamono li ñu Yàlla tombeel, ñun ñi nga xam ne ñooy nitu mujjug jamono, parce que ñun ñooy génération mujjug jamono, geneenug génération goo xam ne day wuteeg ñun ci ay at, at yi kay day gën a gàtt. Fi mu ne nii suñ maam yi daanañ dund sax 100 at ak 80 ans, waaye ñun ñii ak ñi ci diggante beeg ñiy waaj a ñëw, ñoom ñépp 60 ans, 70 ans, 63 ans rek nga tàmbalee faatu. Lu ëpp ci ñuy faatu léegi 60 ans, 62, 70 ans, 63 ans, su baree ba bare ba bare nga egg ci 80 ans, nga tàmbalee faatu, tàmbalee feebar, tële, ñàkk doole, dégg nga, dee daal di lay jege lool. Kon suñ dund gi gàtt na fan lool, gàtt na lool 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 lool, ba nga xam ne ab jaam waru fee sàggan sàggan guy tax mu dem ci kanamu suñ borom tabaaraka wa taala texee di daal di koy ñeel. Yomal xiyaam nag, mbokk jullit ñi, dinañ ci ñëw ci waxtaan wi, waaye balaa loolu jàpp naa ne kenn amul problème ci gëm ko. Nit ñi gëm nañu yowmal xiyaam, waaye dañ kaa waajalut, dañ kaa waajalut. Te gëm yowmal xiyaam nag lu yitteel suñ borom la, ndax Yàlla wax na ko ci Alquran ci ay yoon ak ay verset yu bare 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 bare. Bal sax borom bi léeg-léeg day lënkale gëm Yàlla subhaanahu wa taala ak gëm li nga xam ne mooy bés penc, mooy alaxira. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Alquran ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawm al axir. Borom bi nee na mbaax nekkut ci rek ngeen di jublul seen kanam yi penkook sowwu, maanaam ngeen di julli képp yem ca. Borom bi nee na lool képp du mbaax, waaye mbaax daal mooy nga gëm Yàlla ba noppi daal di gëm li nga xam ne mooy bés penc, mooy alaxira, te di ko waajal. Yàlla it waxaat ci Alquran ne innama tuwaaduna la sadiq wa inna diina la waaqi. Borom mu ne wallahi lii ma leen di dikk muy alaxira dëgg la de, wa inna diina naka yowmal qiyaam day bés bi ñuy fay jaamu Yàlla yi seeni jëf. Borom bi tabaraka wa taala nee na la waaqiun, bés la boo xam ne wallahi day am, day sax, day wér. Yàlla waxaat ko ca suratul waaqia, mu ne ida waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaadiba. Borom bi nee na cey bés bi nga xam ne ci la mbir ma di xew, xew-xew ba ca lay xew, te xew-xew boobee borom bi nee na wallahi du ay kàcc, wallahi du ay naxe mbaay, wallahi du ay théâtre, du ay film, waaye bés la buy am. Man ak yow yépp faw wu ñu faatu, faw ñu rob ñu dugal ñu ci suuf si, takk ñu bañ dëgër, dugal ñu ci bàmmeel. Faw ñu taseeg malaaka yi ñuy laaj suñu jëf yi, malaaka yi ñuy laaj, faw ñu taseeg ñoom. Waaye faw suuf si xotteeku waat ci jamono ñu dekki, faw ñu taseeg suñu borom tabaraka wa taala, faw Yàlla atte ñu ci suñuy jëf, lu mu néew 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 ci lu baax ñu gis ko, lu mu néew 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 ci lu safaanu ñu gis ko. Buñ paree nag àjjana moo ñuy xaar, yàlla na nu fa Yàlla yóbbu. Sawara moo ñuy xaar, yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Ñaari dëkkuwaay yi képp moo am alaaxira, te mooy xaar képp bépp mbokk, bépp xeeti doomu aadama ak jinne. Mënoo mucc, mënoo jaas situation yi, mënoo ko sote, mënoo waane waane, wala nga am xam-xam am xam-xam, wala nga aaya aaya aay, wala nga bokk ak ku foo mën a bokk ak koo mën a wuyoog foo mën a séddoo, faw nga jaar ci situation yi, faw nga sukuraat, faw nga dee, faw ñu sang la, faw ñu takk la, faw ñu suul la ci suuf si, faw nga am xayaatul barzaxiya. Xayaatul barzaxiya faw nga am ko. Laaj bi la malaaka yi di laaj, kuy sa boroom, loo doon jaamoo Yàlla, ci lan nga nekkoon ci kaw suuf, question yooyu faw muy bu la gaynde lekkoon sax, gaynde bu la yëyoon ba nga jeex tàkk ci biiru gaynde gi, faw malaaka yi fekk la foofu laaj la. Loolu kenn du wa in minkum illa waariduha kaana xatman ala rabbika maqdiya. Bu dee juuma ci aaya bi, borom bi tabaaraka wa taala ne amul kenn kenn ci yéen doomi aadama yi lu dul ne di nga jaar ci li may wax nii. Borom bi bind na ko, note ko, jeex na, kaste na ko, faw mu daal di am. Kon mbokk jullit ñi, lii day ab introduction la woon képp ci waxtaane gi ñu war a waxtaane ci li nga xam ne mooy alaaxira ak ay màndargaam. Waaye balaa loolu faw ñu jaar ci sukuraat, jaar ci dee, dem ci biir bàmmeel, doo ko tàmbale nag ñëw ci alaaxira. Balaa ñu ñëw ci alaaxira, ñu ñëw nag ci màndarga yi nga xam ne yonente bi wax nañu ne saa yu ngeen gisee màndarga yi, waaj leen te xam ne bés penc agsi na. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu, yal na Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ñu, saxal ñu ci diine lislaam te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wa aaxiru daawaana alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa nan leen teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm.